Bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا وقدوتنا إلى ربنا مولانا شيخ الخديم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokku université bi yëpp, man seen ndongo Abdoulaye Diop Bichri ma dellusiwaat di leen nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen baalu xàq, di leen baal. Ñëwaat ci altine ji, fas yéene tontu laaj ji fi rot kem sunu xam ak sunu dégg, di ñaan sunu boroom defal nu ci dégg ak topp, te li ñuy wax lépp amal leen njariñ. Nu ngi sant kilifa yëpp, di ci jiital ñi sant Mbàkke, di nuyu setu seex yi, di nuyu boroom xam-xam yi, di nuyu soppe yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, jaarale ko ci sunu jarbaat sëñ Abdul Qadir Fall. Ginnaaw biñ ko santee bu baax, gërëm ko, jaarale sunu nuyoo ci moom, di ko ñaanal tamit tawféex ak fan wu gudd ak wér, di ñaanal mbokk yëpp, di leen jéggalu tam ndax fan yëpp xaw nañoo xat, gëj nañoo dugg sax ndax nekk ci ay tënku-tënku, xawoon a xat lool rek. Ñu ngi tuub bu baax di jéggalu. Kon ñu teewlu laaj yi fi rot, incha Allah. Waaw, laaj bi ci njëkk mu jëm ci wàllu mbay. Ñaare muy gis ñenn ñi duñu bay ji bisu altine. Loolu nag ndax lislaam da koo tërale noonu? Déedéet sax. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, altine day bisam, mu gane ci àdduna, génn ci àdduna, Yàlla yónni ko ci, rañaane ko ci, yu bare bare bari ci moom ci altine la xew. Ba boroom xam-xam yépp maase nañu wax ni ki ko gënoon a bañ sax di Abu Jahlin, altine jooju donte dañ koy mugal fi mu ne nii, bu altine ñëwee dañuy teggi mugal bi ci kawam. Waaw, ndax rek ci altine jooju yonent bi ganee àdduna, daf ci amoon jaamam boo xam ni daana ko ci liber, du ko ci nangoo dóor rek. Loolu yépp tax nag altine ñu am ñenn ñoo xam dañ naan rek jar na ko def feet ci ñun rek, daawuñu faral di dem di ko bay, di ko noppalu. Waaye firiwul rek lu ñu tere la ci islam, déedéet. Bis bu la neex nga bay moom. Waaw, fi am yoo xam moom aada lay doon rek, nit ñi di ko def, waaye tegewul den ci diine lu ko mën a layal. Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant mbokk moomu ci laajam boobu. Laaj ba ca topp bàyyi ko ci sunu mbokk Serigne Mara Sène ñii bi, muy aaya bu nekk ca suratul Anfaal, baada auzu billahi min ashaytaani rajim. Sunu borom wax ni: is yughashshikum nu'aasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i ma'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa shaytaan wa li yarbita ala qulubikum wa yusabbitu bihi al aqdam. Iz yuhi rabbuka ila al malaikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu sa ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba. De def naa eggul foofa sax, fële la yem rek ci al aqdam. Waaw, aaya boobu sababu nuzool yi, xam nga saar wi ci boppam muy suratul Anfal, sababu nuzoolam mooy ginnaaw xaswatul Badar, waaw, xeexu Badar al kubra, xeexu Badar bu mag bi. Ginnaaw bi mu jàllee ci la aaya yi rot, saar wi itam ci la rot, sun rote Madinatul Munawwara. Sunu boroom di ci fàttali jullit yi gëm ñu war a xam bu baax ni ñuy séddoo li ñu mànge ci xareb islam boobu. Waaw, bu ñu gañee islam, islam bu xeexee ba gañe ba noppi yéefar yi, xam nga dañuy màng nangu alal yaag soxna yaag ya cay jóge yépp. Loolu mooy al anfal. Léegi nag bi mu ñëwee, xëccoo bi nar a indi ay jafeñ-jafeñ nag. Waaw, sunu boroom nag di wax nanu dal, waaw, te xam niñ koy jëfandikoo, ndax li gën ci yéen mooy gëm gi ngeen gëm Yàlla, di dox ci toolu Yàlla, di ci liggéey ak li mu leen dencal ci ay fay ak teraanga yi mu leen defal, walif ngeen di xëccoo loo xam ni ci àdduna rek la yem, ba nar cee xaabaabal di ci ëppalante. Waaw, loo taxoon kon saar woowu wàcc, aay yooyu tamit wàcc, muy fàttali naan sunu boroom li mu leen defal ci teraanga, nga xam ni da leen di tàbbal ci yéen nelaw, ngeen gëmmeentu tëdd nelaw, ngir wutal leen kóolute, wàcce leen taw ci asamaan yi, Ndox mi ciy jóge di leen laabalal, dëgëral seeni jéego ba fu ngeen dox am ci ndam, jàppale leen, musal leen ci tërtëri saytaane, tàggat seeni xol ba ngeen mën a gëm Yàlla bay dox ci lu baax. Loolu moom moo tax a jóg kon aaya boobu sootu Lan Faal, loolu moo ko tax a jóg. Sëriñ Mara sëñ ñi bi ci aaya boobu, loolu la ci Yàlla di wax ak jullit yi. Boo demee ca bopp ba sax wax na dëgg-dëgg jullit yi ni ñu war a mel, jullit dëgg-dëgg, muy wax ni na ngeen bu leen fàtte seeni màndarga. Waaw, ndax jullit dëgg mooy ñi nga xam ni bu ñu déggee baatu sunu boroom ñu koy jàng muy alquraanu karim, daf leen di dolli ak ngëm. Waaw, daf leen di dolli ak ngëm, seen xol di ca teey, di ca teey, ñuy bég, di am contentement. Waaw, mooy wax innamal muminuuna alladina ida dukira Allah wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Mooy alladina yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquun ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karimun. Waaw, nga xam loolu mooy ca kaw a kaw bopp Lan Faal, mu ngi indiwaat melow jullit yi dëgg ni nu war a mel ba ca la accès foofa nag. Kon nag yii dugg ci yéen muy lu ngeen mànge ci ab xareb islam rek warta indi ay jaxasoo, war ngeen koo sédde ci séddoo ci cër bu rafet te bañ a yàkkamti. Waaw, kon looloo ko tax a jóg. Ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mara seen ñi sa laaj bu am solo boobu. Laaj ba ca topp di laaju sëñ Talla Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko sant. Wàllu tëni dafa xaraam. Waaw, loolu rek mooy li simple, dafa xaraam. Maanaam ka jug di dem di ko deflu ji ak ka koy defal, ñoom ñëpp ñu ngi ci lu xaraam. Dañoo wax ni bu fekkee dem nga deflu ko, lañu la wax soo ko gëmul sax 40 guddi loo jaamu sa boroom, sa boroom du ko nangu. Waaw, ndax lépp lay dugg ci wàllu sixru, njabar, njabar baaxul. Bu fekkee lam la wax nag gëm nga ko, génn nga ci lislaam, yéefar nga. Waaw, kon dafa xaraam. Jaam day yem ci mbirum jaamam te bañ a dugg ci loo xam ni Yàllaa ko moomal boppam. Waaw, kon daal njabar moom dafa xaraam te tëni dugg na ci njabar, dara gën koo yées. Kon sëñ Talla Diop, loolu ngay laaj dafa xaraam ci faaxam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay sëriñ Xaadim Kan, ñu ngi koy delloo nuyoo di ko sant bu baax, sunu soppe boobu, di ko béggee ñu nit bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi, di bég lool ci laajam bi mu aju ci mbirum Xaaruuta ak Maaruuta. Seen xissa bari na lool ay wax yu ci rot sax, xam naa dañu ciy tënkal rek lu tuuti, ndax Alquran tudd na leen fa muy waxe naan wa tabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaana wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra wa ma unzila ala malakayni bi babila Haruuta wa Maaruut wa ma yuallimaani min ahadin xata yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wa ma hum bidaarina bihi min ahadin illa bi idnillahi wa yataallamuuna ma yadruhum wala yanfauhum wa laqad alimu la man istaraahu ma lahu fi l axirati min xalaqin wala bisa ma sharu bihi anfusahum law kaanu ya'lamun, ci suratul Baqara. Su ko defee Haaruuta ak Maaruuta, am na ñu ni jamono yonent Yàlla Suleymaan la alayhi salaam, te moo gën a not ci wax yi. Am ñu ni Idris la, am ñu wax sax ni lu jiitu la, yooyu yëpp. Waaye li wér te wóor mooy ñaari malaayka lañu woon yoo xam ni dañoo mel ni ku bëggoon a yedd Iblis ci li mu def, yaroo ci malaayka yi di sàggan ba juum, ak sunu boroom li mu nar a wàccee doomu aadama, te doomu aadama nekk di tooñ rek. Waaw, di tooñ rek. Te xam nga ni su yónni woon malaayka kese ñu yem ci, duñu tooñ, ndax ñoom ñu ngi ci nguuru sunu boroom, xam liy xew lépp, di gis ni Yàlla di atteeg lépp, kon duñu jeng. Sunu boroom xamal leen ni yéen ñëpp a yem, su ma leen def indi woon ci insaan yi def leen nitit, ngeen tooñ comme ni nit ñi di tooñee. Ñoom ñu xamle ni ah, ñoom ni ñu xamee nguuru sunu borom gi, jomb nañu wàcc ci àdduna di ci tooñ. Sunu boroom nag bëgg leen a wan ni yéen ak ñëpp a yem, ca la leen wàccee ci àdduna ñu nekk ay attekat. Am na ñu wax ne jamonoy Suleymaan lañu. Gis nga sax ci aaya bi ma jàngalee ci sootul Baqara, ngi wax ni biñ ñëwee dañ doon jàngalante lépp lu jëm ci njibar ak lu bon. Ndax xam nga biñ ñëwee di atte, dafa am soxna soo xam ni dafa jote ak boroom këram, ñu war leen a atte ñoom ñaar, ñu nekk attekat yi nga xam ñoo yoroon tribunal bi di atte Haaruut ak Maaruut. Naka la ñu gis soxna seeg rafetaayam rek, ñu daal di jeng.
Fàtte nañu xaat li ñu doon di ay malaayka ak secret Yàlla bi ñu leen jox. Dañ daan àtte bu bëccëgee, bu ngoonee ñu daal di dem sunu borom ci nguuru sunu borom gi. Ñu ne ndaw si soo ñu jàppalee sa bopp ñu moy ak yow, dinañ la jox ndam nga gañe sa jëkkër. Mel ni fàtte nañu xaat ñoom li ñu doon. Xam nga malaayka du am awra, waaye nag comme ci jëmmu nit la ñu ñëwee di àtte rek, nekk ay àttekat. Léegi nag dañuy am bëgg-bëgg yi doomu aadamay am. Moo tax léegi cofeel tàbbi seen digganteeg soxna si. Ñu wax ko loolu: boo nu jàppandalee sa bopp ñu àtteel la nga am ndam ci kaw sa jëkkër. Soxna si ni d'accord naa, daa leen may sama bopp ngeen sëy ak man. Ñu daal di jengal àtte bi, jox ndaw si ndam. Waaw, ginnaaw bi ndaw si def loo leen àtte bu tegewul ci yoon ba noppi, ndaw si dellu ni man tam mënumaa sëy ak yéen te du ngeen naan ba noppi, il faut ngeen naan ba màndi. Ñu daal di nangu naan. Ndaw si ni leen tamit xale bii gis na ma te dégg na li ma kompaloo ak yéen, te su fekkee rayu leen ko da koy nettali. Ñu rey xale ba. Mu xamal leen tam ni mënumaa sëy ak yéen te xaw ma fu ngeen dëkk, ndax dama leen di gis timis ngeen di wàcc yi dem rek, il faut ma xam leen bala ma leen a jox sama bopp. Ñu xamal ko ni ay malaayka lañu, secret la ñu yor, bu timisee la ñuy faral di dem diwaan, lii la ñuy ñaan ak lii ak lii. Ñu jàngal ko ndaw sa ba mu xam la ñuy def. Ca la ndaw sa mujj dem. Wax nañ ni sax moom mooy étoile polaire, étoile bu mag, biddiw bu mag boobu ngay seen. Kon nag ñu daal di def njuumte loolu, sunu borom nag yedd leen neen yéen ak nit donga yem, gis ngeen li ngeen def ci njuumte. Léegi nag seen mugal dama koy gaay wala ma yeexe ko rek, bu leen neexee ma mugal leen léegi, ëllëg ma jéggal leen, wala ma mujje seen mugal ëllëg. Ñu ni ko daal sawara na muy mettee moom di ko mujjee te foofa du am jeex, bu yeboo nga far ko def léegi. Wax nañ ni mu daal leen di takk ba ñu dëgër, seeni bopp féete suuf, seen tànk féete nekk ca kaw asamaan, saxaar yi jóge ci àdduna bi yëpp di xër seen bët ya, ñu mar lool, duñu naan. Noonu lañ leen di mugale ba keroog bis penc ba di taxaw. Léegi nag loolu mooy mbirum Xaaroota ak Maaroota. Waaw, ci jamonoy Suleymaan la ñu wax ni ñoo doon àtte ba mujj gi njabar sànq leen ba ñu mujj noonu la ñu yàqule. Waaw, kon loolu mooy mbirum Xaaroota ak Maaroota. Am na nag yeneen version rek, dama la cee tënkal benn. Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim ci sa laaj bu am solo boobu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi ci topp di Sëriñ Moustapha Gajaga, laajam yu am solo yooyu aju ca suratul Kahfi. Suratul Kahfi day saar wu yéeme. Xam ngeen Yàlla sunu boroom nettali yenant bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi mu ko jàjjee ba pare ni ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan ila an yasha Allah. Bul waxati dara dinaa ko def ëllëg lu dul dafa neex Yàlla. Muy ginnaaw bi nga xamee ni mbokk yi solal nañ ko ba ñëw ni ko bala ñu laa gëm faaw ñu laaj la ay laaj, bu fekkee xam nga tontu yi ñu door a xam ni Yàlla moo la yónni. Ñu laaj ko laaj yu jafe yoo xam ni fekkewul jamono jooju ca zahir, muy mbiru asxaabul kahfeek mbiru sayduna Xadir ak mbiru ruux. Mu ni leen bu ëllëgee ma tontu leen, te waxul incha Allah. Sunu boroom natt ko ci. Ginnaaw ba nag la ko jox atte ya, leeral ko lépp. Xam ngeen mbirum sayduna Musa alayhi salaam da cee feeñ ak sayduna Xadir. Musa yanantu la bu Yàlla yónni, jox ko constitution, jox ko atte yeeg lépp, jox ko sharia. Xadir di jëmm joo xam ni sunu boroom nee na kenn la ci sunu jaam yi, ñoo ko jox xam-xamu ilmu laduni, mooy xam-xam buy bàyyi ko ci Yàlla te duñ ko jàng ci téere. Ñoo ko jox xam-xam boo xam ni lépp lu aju ci xaqiiqa la, te man nañ koo bañ a xam ay layam ci biti, fekk ci biir lu neex sunu boroom lay doon. Seyduna Xadir moomu di ku yéeme yéeme yéeme. Léegi nag bi mu àndeek Seyduna Musaa ci gàttal, am na ay jëf yu mu jëf, te waxoon na Musaa, waxoon na ko Yàllaa ma tegtal ma ñëw ci yow ngir nga jàngal ma. Mu ni ko duma mën a ànd ak yow ndax doo muñ. Waaw, ndax damay bañ ànd ak yow, waaw, nga gis loo xam ne xamoo ko nga may critiquer, maag yow duñu mën a ànd, doo mën a muñ. Mu ni ko noo dinaa mën a muñ su fekkee ànd nga ak man, loo def dinaa ci maandu. Waaw, ndax damaa bëgg a jàng ci yow. Léegi nag lim koy jàngal xam nga bokkut ak li nga xam ni moom la nit ñi miin, mooy li ni fàng. Kon yi muy def lu xóota xóot la, lu biiree biiree biire. Léegi nag loolu xelum doomu aadama ak kuy xool ci biti rek mën naa bañ a xam lan la li kii di def, kii li muy def nii lu mu doon. Waaye fekk nag moom mi koy def am na yaqin ni li muy def neex na Yàlla, tege na ci aw yoon. Léegi nag ànd googu ñu ànd, am na ku leen dimbali ñu war a traverser dex gi, mu jël gaalam loocoom yàpp ci Xadir ak Musa, jàll leen ba ñu àgg. Waaw, Ñu fàtte seenu jën, mu taxawu leen lépp bañ jotaat ci lépp. Ah, bi mu leen defalee njekk loolu ba pare, Seyduna Xadir daal di rey xale bu góor bi leen traversé ci loocoom, ci gaalam. Xam nga loolu tamit neexut a layal. Waaw, Moussa nag xaw a jaaxle, ni ko: "Waaw, yow lii nga def foo ko teg?" Waaw, bëgg a kii. Mu ne ko: "Lii taxoon man la mënuñoo ànd, ndax li may def xam naa fi ma ko teg, te yow yaa ngi bëgg a commencé di ma critiquer." Mu ne ko: "Kon jéggal ma laaj boobu ma la laaj, dootuma la laajaat, nañ dem, dinaa muñ." Ñu demaat ba gis benn xale bu góor, benn xulaam, Xadir rey ko. Moussa ni ko: "Ah, rey bakkan te reyul nangam." Mu ni ko: "Waxoon naa la." Mu ni: "Kon maa ngi jéggulu." Waaw, ñu demaat ba gis benn miir buy bëgg a daanu, Seyduna Xadir daal di koy jubbanti. Mu ni ko: "Bii moom d'accord naa, mën nga cee laaj sax yool, ndax defar lu doon nar a yàqu la." Mu ni ko nag nañ tàqalikoo. Moo tax mu ni ko: "Haza firaqu bayni wa baynika." Waaw, nañu tàqalikoo maag yow, su ko defee ma door laa leeral li tax ma doon def lii, nga mën koo xam, waaye mënatunoo ànd. Waaw, ndax yow doo noppi ci li may def. Ca la ko nag di leerale nag ya tax mu def ko. Ba mu koy leeral nag, kon fa arattu boobu ak fa arat naa ak fa araada, bu ci nekk dafa am rôle bu muy joué. Xam nga fa arattu moom mii wax la. Waaw, moom Seyduna Xadir moom am na ci yaqiin ni li muy def neex na Yàlla boroomam, moom la concerné. Mu ni fa arattu bale. Fa arat naa mooy da cee diisoo ak Yàlla sunu boroom, diisoo ci ak ay mbokkam, parce que xam na ni baayam ak ndayam dinañu bég ci lii muy def, lii muy defal xale bi di ko rey. Xam nañ ni ëllëg dina ko remplacer ku gën xale bii di yàqate ci suuf. Moo tax mu indi fa arat naa, jam boobu mu boole waale ci ay weejuram, loolu leen gënal. Fa araada nag Yàlla la, parce que sunu borom moo fa dencal ay mbokk benn dëxëñteef te bëggul mu sànku, mu xiir Xadir ci mu jubbanti miir bi. Kon Yàllaa na mu loolu, fa araada. Waaw, su ko defee loolu la jublu ci ñetti baat yooyu. Xam nga bam ne qaala haza firaqu bayni wa baynika sa unabbiuka bi taawili ma lam tastati alayhi sabra amma safinatu fa kaanat li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kaana waraahum malikun yaxuzu kulla safinatin xasba. Booba leeral na ni kon xale bu góor bii ñu traversé yóbbuñu ba ñu àgg, man ak Moussa, li tax ma bënn gaalam gi mel ni dama ko yàqal te mu defal nu njekk, dafa fekk ni gaalam gi dëkk ba mu dëkk buur a fa nekk bu soxor boo xam ne day nangu gaalu jàmbur yi. Gaal gu muy soxla nag moom buur boobu day nekk gaal gu bees gu amul dara lu ci yàqu, bu amul benn sikk wala benn ayib. Ma xam ni su ma bàyyee xale bu góor bii nu lebal njekk nii ci gaalam gi traversé nu, bu ñibbee tey ci ngoon buur bi dina nangu gaalam te ci lay dund di ci dundal njabootam. Kon ma bënn ko, bu demee buur bi du ko soxla ndax gis na ni bënn bënn ngi ci moom, mu dem réparé waat gaalam, mooy gën a yomb ci moom mu ñàkk gaal gépp. Moo tax ma bënn ko. Kon kooku am na lu tax mu def ko. Wa amal xulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fa xasina an yurqahuma tugyaanan wa kufran fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqrabu ruhma. Bu fekkee xale bii ma rey, yaayam ak papaam dañoo bëgg Yàlla gëm ko, xale bi nar a nekk bandi boo xam ni mbon lay tasaare, kon gënalut yaayam, gënalut baayam xale bi di dund. Man it gis naa loolu gënaluma muy dund, diisoo naa ci sama borom ba am ci ndigal, dina ko remplacer ku gën mu juddu ci ginnaaw xale bi, kon man naa rey xale boobu. Kon foofu moo tax mu indi fa arat naa. Waaw, ndax ndayam ak baayam it loolu leen di gënal. Wa amal jidaaru fa kaan fa wa amal jidaaru nag fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana tahtahu kanzun lahumaa wa kaana abuhumaa saalihan fa araada rabbuka. Mu ngoog, bu fekkee miir boobu moom daa am genn maam gu fi dencaloon ay sëtam benn trésor ndaxañteef, te miir bi rek mooy seen xàmmikaay pour agsi foofu. Su fekkee léegi tey jii ñam ko dencal xamuñu ko, waaw, xamuñu ci dara, waaye Yàlla moo namm loolu mu denc du réer. Kon fa araada, sunu borom moo namm léegi loolu du réer. Kon fa araada, Yàlla moo ko namm. Loolu moo tax may def lii, ndax lu ma Yàlla digal la, Yàlla dafa bëgg ñooñu buñ ñëwee fekk fi seen alal. Comme ñoom xamuñu ko nag, xamuñu li xew, kon fa araada, Yàlla moo xam li xew, Yàlla rek moo ko namm, moo tax ma def ko man Xadir. Kon salaaj boobu am na solo. Fa aradtu bi Seyduna Xadir la, fa araada bi Yàlla sunu borom la, fa arat naa Seyduna Xadir la ak wéejuru xale bi, ndax loolu moo leen gënal, xale bi faatu keneen remplacé leen. Jërëjëf ci sa laaj bu am solo ba bi hamdil Mustafa. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay sëriñ ma Penda, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaar, di sant bu baax. Laaj yu am solo nga laaj. Bu dee xasida Wakaana Xaqan, dindi bekkoor moo ko tax a jug, indi naataange.
Dindi bekkoor, indi naataange, ndax ci boobu contexte la ko Sëriñ Tuubaa taalife ca Gànnaar ba muy nekk xomaag. Dindi bekkoor, indi naataange, dindi jafe-jafe, indi xéewal, joxe dépense, yombal ak dund. Waaw, yombal ak dund. Kon pajuk aajo dëgg-dëgg mooy Wakaana Xaqan. Bu dee xasiida ak midaadi, moom it kaaraange ngi ci ak texe, ndax am na soxna su wàccoon liggéey, sëñ bi wax nañ ko gaaw a taxawu. Ginnaaw bi la wax sëñ Mbàkke bu ni ko li tax ñu ba bëgg ñu gaaw koo taxawee mooy malaayka yi yóbbu ci yërmande sunu boroom ñoo yàkkamtee jot ci soxna si ba yóbbu ko ci yërmande Yàlla. Laaj naa leen lu ko sabab, ñu xamal ma ni soxna si dafa jur doom ju daan jàng midaadi wa aqlaami. Kon midaadi dina defal nit yërmande Yàlla, waaye tam dina aar nit ba tey. Xasida Tuxfatul Mutadariina moom, sëñ Tuubaa wax na ni 70 wàllu yi sax bu ñu tooñoon Yàlla, lu tax mu dégradé leen, dindi seen cër, boo leen ko jàngalee sunu borom ràngaat leen cër ya ñu amoon, jéggal leen. Kon xasida ak njéggal la. Xasida la tam goo xam boo ko jàngee 13 yoon ci aajo, Yàlla dina faj aajo boobu. Néew boo ko jàngal tam dinañ ko jéggal. Waaw, moom xasida Tuxfatu. Taysirul Asir xasida la goo xam day jàppandil lu jafeñ, lu waroon a jafe kenn du ko mën a am, nga koy jàng ba mu far jafe ci yow. Waaw, kon loolu moo ko tax a jóg, day jàppandil lu jafeñ moom Taysirul Asir. Mafatihul Bichri moom boo ko jàngee ba àggal, koo nuyu jéggal nañ ko ci saasi, kenn toppatu ko dara. Waaw, xasida ak aljana la, xasida day maye aljana, day maye kaaraange, day maye leer, day maye bayre, day maye barke, day maye kóolute, Mafatihul Bichri. Xasida ak Waqaani Xafiisun nag moom day wattu nit. Waaw, kooku day wattu, am na ñu koy bind sax di ko takk, moom dalay wattu. Képp ku ko takk wala nga koy jëfandikoo di ko jàng, mbirum saytaaneek, mbirum catak, mbirum làmmeñ ak mbirum yàq ak yooyu yëpp du mën dara ci yow. Waaw, moom kaaraange la. Waqaani Xafiisun moom day wattu jaam bi koy jàng. Waaw, day wattu. Waa kay sëñ Abdou, maa ngi ziar bu baax. Waa xissa yooyu de moom yàgg nañ ko wax, waaye yu ci bari nag ay léeb la rek. Ay golo dafa nekkoon nit ñu alak kook yooyu yëpp wax nañ ko. Niroo gi ak nit daal am na moom, niroo nañ yu baree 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 bari, scientifique yi tëral nañ ko ba am na sax ñu dem di wax ni nitam nit cosaanam sax dafa bàyyi ko ci moom ci seeni théorie, ku mel ne ay Charles Darwin. Boo demee ci l'évolutionnisme de Charles Darwin, dina ci indi yu baree baree bari diggante l'homme de Néandertal ba ci l'homme Homo sapiens, nga xam ne bële day tolloog 500 000 ans, bii ñëw ba ci 200 000 ans, ba Lucy mi mujj a découvrir ci 1974 ak yooyu yëpp indi nañ ko ak nuroo wàlla geeg golo ci yu bare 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 bari. Waaw, waaye nag golo moom dafa nekkoon nit ñu ci ala ko mu nekk golo ak yooyu moom ni nga ko déggee noonu laa ko daan déggee rek. Xam nga yu ci bare ay léeb la, waaye daal lu luñ mën a teg ci xam-xam bu leer. Donte nag boroom xam-xam yi ñoom indi nañu doomu aadama cosaanam ba wax ni am na lu mu nuróole golo lu bare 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 ci cosaan, indi nañ ko moom boroom xam-xam yu bare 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 bare. Ba boo xoolee sax Cheikh Anta Diop ci journalam bi mu njëkk a créé tudde ko Siggi, wane na ni muy nuroo njàlbeen ji forme golo di siggi ba tey ji mel ni mel ci doomu aadama. Yooyu yëpp indi na ko ci ay démonstration. Waaye daal loolu nga wax moom noonu nga ko déggee laa ko daan déggee, ñu naan golo dafa xawma lan ëkk xorom ak yow mu soppi ko nit ak yooyu, dégg naa ko rek, waaye loolu moom awma ci benn yaqin ni noonu la demee. Waaw, lépp daal laa ko gën a teg. Waaw, Yàlla daal moom dara tëwu ko, mooy sopp ay mooy sopp mooy sopp mooy sàkk di sàkk lu ko neex. Waaw, di def lu ko neex. Am na nag lu amoon loo xam ne loolu la ñuy wax masxu ak xarqu ak xarqu, yooyu daana am moom. Nit mooy Yàlla sunu borom soppi ko golo, loolu moom am na moom ba tàyyi. Waaw, nit nga nekk nit dem tooñ Yàlla, tooñ koo xam ne avant yonent bi di ñëw booba tooñ ku ko mës a def te Yàlla da lay fay ci saa si. Booba nag daana am ku tooñ mu soppi ko golo, wala ku tooñ ñu soppi ko ëkk, wala ñu def ko njaay Yàlla lu mu doon, yooyu daana am moom. Waaw, daana am. Waaye nag golo moom golo rek la, nit di nit. Waaw, bu ci nekk Yàlla la sàkk. Waaw, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waa kay sëñ Jéeli Jaañ, ñu ngi koy delloo nuyoo di ko ziar bu baax. Soxna Asta Walo 1884 ci la génn àdduna, 1884. Waaw, sëriñ bi nekk na fekk moom ab diir. Waaw, ndax ba ci sindi di sax bi ko sëriñ bi di taalif moom la ko jox. Waaw, boobu mu ngi fi. Waaw, 1884 ci la wàcc liggéey, moo mujj a wàcc liggéey Maam Jaara mii doomam. Waaw, moom gudd na fan loolu. Waaw, jërëjëf ci sa laaj boobu.
Waa kay Sëriñ Xaadim Gajaga, ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziyaar. Waa laaj ga laaj bu am solo boo xam ni ba tey nit ñaa ngi ci werante, boroom xam-xam yu mag yépp dañ ciy def ay werante, ndax am na ñuy laaj ni ndax yanu na maanaa doomu aadama li ko sos lépp, boo xoolee ci sëyub ñu bokk la ba pare nga xam ni dafa xaraam, sos ko ba tey ji mu toll fi mu toll. Waaye sunu borom moom léeg-léeg mu daganal dara, d'accord ko ci condition ci jamono, dem ba jëmi jamono mu man suuxal loolu, loolu dootul valable. Ni ngay xamee ni téere yi dañoo wàcc saxal lii, ñu dem ba jëmi jamono mu ni lii saxoon saxatul ci jamono yenentu sàngam. Kon ca jamonoy maam Aadama loolu amoon na. Aadama bi mu fi jógee mu dindi ko ci jamonoy Isaa sax dindi nañ ko, ndax boo jàngee Injiil, bible bi da koo tere ti faaxan mariage, maanaam takkante boo xamante ni ay mbokk ko def yu jigéen ñe noonu dañ koy tere. Waaye terewul am na ñenn di ko def, ñenn di ko bàyyi. Boo demee ci aaday Égypte am na ñu bari doon ko def ba ci jamono yu mujj. Waaye ci jamono yenant bi alayhi salaatu wasalaam nag ci la leere naññ nag ni dafa xaraam ti faaxan bu ko kenn defati, nga xam ni am na ñu ko doon bàyyi ci kaw aada rek, bàyyi nañ ko ndax rafetul, waaye du woon gëm-gëm buñ ko teg ci charia bu leer. Waaye ci jamono yenant Yàlla Muhammad nag ci la leere naññ ci suratu Nisaa yi, sunu borom nag wax ni xurimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa aqawatukum wa ammatukum wa xaalatukum wa banatul aq wa banatul uxti wa uxmaatu ila axiri aaya. Aaya boobu ba mu jeex rek nga xam ni bàyyiwul kenn ci ñooñu mu cité. Waaw, seen nday yeeg seen bàjjan yeeg seen tanta yeeg seen jigéen yi ngeen bokkal, moo xam nday ngeen bokk wala baay directement, wala boog seen jarbaat bi nga xam ni seen yéen ak ndayam bokk directement baay, wala ngeen bokk ak ndayam directement yaay, wala ngeen bokk nday ak baay, jigéen ji ngeen nàmpandool ci benn ween da leen di xaraam. Yooyu yëpp tegale ko noonu ba mu mat sëkk ci sootu Nisaa yi. Waaw, waaye daal ca yonent Yàlla Aadama valable woon na. Ginnaaw bi sunu borom teggi na ko ci jamono yonent Yàlla Isa, ci jamonoom commencé na ko teggi ni bu leen ko def, ndax bible indi na ko, Injiil. Waaye terewul ñenn di ko def, ñenn di ko bàyyi, ñenn ñi topp ko rek di ko bàyyi ngir aada, waaye du pour ngëm-ngëm. Ba ci arab yi sax ci jamonoy yonent bi avant Yàlla di ko yónni, am na ci ñoo xamante daan nañ ko def ci biir arab yi, nga xam ni moom la ñuy wax inceste, di sëyante ci seen biir, di def yooyu. Waaye nag dem ba ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, mi nga xam ni téere ma gën a mat ci téere yi di Alquran, nga xam ni la Injil indiloo nag, la Zaboor indiwoo nag, la Tawret indiwoo nag yépp, Alquran mooy résumé bi. Ci la nag Yàlla waxe nag ni na ngeen bàyyi lii, xaraam na. Daa nañ ko bàyyi sax ci kaw ñàkk gee rafet, xam ni rek sa mbokk ma la jegeñ la. Am na ci scientifique yi, borom xam-xam yi, ñu dem ba wax ni sax tawat yooyu ñuy wax ay puuneeg yu bari mën na koo sabab ngir jege gi. Waaye daal ci yonent Yàlla Muhammad daal ci la leer naññ ci Alquranu Karim cootu Nisaa yi ni tere nañu sëy ak ñu jegee noonu. Jërëjëf sëñ Xaadim Gajaga ci sa laaj boobu. Am na sax ñu koy tuumaale Ibrahima alayhi salaam, naan Saarata ni mu nekkee mbokkam mu takk ko, fekk demewul noonu de. Booba dafa am buur bu mu bokkal jamono bu ñuy wax Nemrod ibnu Kanaan. Buur ba dafa amee woon caay-caayu ku mu gis muy sa sœur, maanaam muy sa jigéen boo bokkal, du ko tëdde. Waaye bu fekkee sa jabar la, day bëgg lu la naqari, da koy nangu tëdde ko. Ibrahima nag pour sàmm alalam, bi mu ko laajee ni ko ki nga àndal ku mu doon, lan la ci yow, fekk mu ànd ak soxna si, mu ni ko sama sœur la. Waaw koy, hiya ukhti, sama sœur la, ngir sàmm ko. Am na sax ñu wax ni foofa Ibrahima wax na loo xam ni wérul, te loolu dinañ ko ko àtte ëllëg. Waaye looloo taxoon mu wax ko. Waaye am na ñoo xam dañ ci sukkandiku nag jàpp ni dafay sëram bu jigéen du turo noonu rek moo tax mu takke ko noonu, lu tax Yàlla légaliser ko noonu, fekk loolu moo waraloon mu layee noonu. Waaw, moom daal dafa xaraam tifaaxan ni ko Yàlla waxee ci sootu Nisaa yi. Jamono yi Isaa tàmbali na ko tere, waaye nit ñi bàyyi ñu woon ko à 100%. Ba ci jamono yi arab yi daan nañ ko def nii mu nekk aada ci ñoom. Waaye yantu Yàlla Muhammad daal ci la leere tifaaxan ni Yàlla tere na ko. Ñooñu ma lim ci sootu Nisaa yi daal kenn du leen takk, du ñu takkante. Waa kay, Xaabil ak Qaabil moom seen rayante piiraange la rek ak xëccoo. Waaw, xam nga rek piiraange léeg-léeg kenn ki gën a taaru ki ci des, soxna si gën koo bëgg ki ci des iñaane ko. Mbirum kiñaan ak fiirante rek mooy seen rayante. Waaw, booba jamono tamit rayante légal, rayante moom mësta légal. Ray ko sa mbokk kenn mësu ko nangu. Waaw, ray sa mbokk kenn mësu ko nangu, mësta légal. Waaw, l'islam nag moom dafa wax ni képp ku ko def, waaw, te tay ko, di nga dem sawara. Kon rayante mësuta légal, Yàlla mësta bëgg kenn di jël lu ñaaw di ko teg ci mbokkam.
Waaw, dafa njëkk a amee ci ñoom nag ci mbirum piiraange, xëccoo ak kii gën a rafet ki ci des, ba pare tamit soxna sa gën koo bëgg, mu iñaane mbokk mi daal di koy rey. Waaw, kon kiñaan moo waraloon ak fiiraange rayante googu am ci seen diggante. Waa Jazbul Xuloob de moom xasida gu bari njariñ la. Noonu mu waxee tamit tarjumaan ji dañ koo nëbb. Waaw, am na ñu wax ni borom daaru moom, xam nga sëñ bi da koo fonkoon, jox ko yu bari. Te it taalibe yi demoon nañu ba dañoo ëppal ci bu ñu gisee yenn yi ñu diggee ci xasida, boo ko defee rek day tax ñu woyofal ak jaamu Yàlla, dootuñu nangoo góorgóorlu. Waaw, ndax fi ne sëñ bi day am xasidaam goo xam ni suñu borom da ko ci déyal ni ko lii ku ci sa bët tege loo defati jéggal naa la ko. Yu demee noonu nag du ñu bëgg feeñal ko, su ko defee ku gàtt xel ko mel ni man teg ci bëtam rek tax muy woyofal jaamu Yàlla, ndax sëñ bi li mu am lépp jaamu Yàlla ak ko may. Kon nag su ko defee yi ñu nëbbu tarjumaan rek mooy lu warta génn. Waaw, warut a génn taalibe yi di ko gis. Waaye nag bu dee jëmmi xasida gi moom day ñoddi sunuy xol, di ci def xam-xam yu fàddu ci sunu digganteeg sunu boroom ak sunu digganteeg yanant bi. Day dolli tamit cofeel ci képp ku koy jàng, ngay gën a bëgg yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Dafay jox nit ki tamit leer ak xam-xam boo xam ne sax du lu ñuy jàng kese, dal na koy yenkewel. Kon Jazbul Xuloob xasida guy ñoddi xol yi la, di ci def xam-xam yu fàddu yoo xam ne du lu ñuy jàng képp, waaye Yàlla la koy yenkewal, di ci dolli tamit ak leeru sopp yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, mujaddid de mooy ku ñëw di yeesal diine islam jépp rek, koo koy mujaddid. Waaw, mujaddid nag yàgg naa am, def naa ci conférence keroog bi soppe yi daje, maa ngi koy leeral ca ñi ko nekkoon ñëpp, ñoom imam Safii yeeg ñoom imam Ghazali yeeg ñoom ñëpp nga xam nekk nañu mujaddid, ba ci si Ahmadou Bamba ak Omar ibn Abdul Aziz ak. Waaw, mujaddid mooy ku ñëw rek di rénovateur, di yeesal diine islam, nga xam ne sunu boroom moo ko tànn ngir lépp lu war a dugg ci diine ji mu dugal ko ci, lépp lu ci bokkul mu génne ko ci. Nga xam ne bu ñëwee mandarga yi ñu koy xamee, ñi mu bokkal jamono ñëpp moo di ëpp xam-xam. Waaw, xam-xamam dañuy xam ni kii moom Yàlla mënu koo def mu jaddit te fekkul dafa fees dell. Kon faaw mu fees dell. Mu jaddit dafay am xam-xam, nga xam ni laaj bu ñu ko indil ci wàllu diine jépp mu mën koo tontu. Dana nekk tam koo xam ne ragal yàllam da koy mate sëkk sëkk, ndax Yàlla du yónni ku muy dénk jamono jépp mu koy leeral te du ànd ak ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla ju bari lay am. Dana nekk tam ku maandoo maandu, dina nekk wax xam ne dafa ëmbal ñëpp yërmande, bëgg ñëpp jariñu. Dina taxawu xeetu yanant bi ci xéewal yoo xam ni ñëpp lay taxawee ci ay xéewalam. Waaw, mu jaddit yooyu yëpp ci ay mandargaam la bokk. Xam-xam bu diine bi da koy matal ci fànn yëpp, yërmande ji day yaatu ëmb jaam ñëpp, maandoom day yaatu ëmb jamono jépp. Waaw, moom it mu déclaré ko boppam ni maay mu jaddit bi. Su boobaa nag ku ko xam amoo droit di ko wan ginnaaw. Waaw, amoo droit di ko wan ginnaaw. Su fekkee nag ki ko gàntal moom da koo gàntal ci kaw ginnaaw bi mu ko xamee bañ gum ko bañ, kooka mbirum Yàlla la gàntal rek. Waaw, mbirum Yàlla la gàntal. Ku bañal mu jaddit Yàlla nga bañal, ndax Yàlla mooy tànn nitam ni kii mooy mu jadditu jamono, dina ko feeñal ci ay mandarga. Waaw, léegi nag bu fekkee dafa am keneen ku mu gëmoon tamit te lépp di lislaam te weddiwul kii, du ko dara, du ko ca fekk. Li bon daal mooy weddi moom. Bu fekkee da koo weddi moom, ni gëwuma ko, di ko saboote wala mu weddi mbiram, moom day yàqule ba faaw ak fu mu mën a wéeru. Moom daal li lislaam di bañ mooy weddi moom. Waaw, weddi boo xamul sax nga maandu, waaye weddi daal lislaam di bañ. Mais bu ko weddiwul rek benn problème amu ci. Waaw, waaye mu jaddit moom yërmande lay làmbool pour jaam ñëpp ñi mu fekk ci jamono ñëpp lay bëgg ñu xettali ko. Ku ne xam na ne Cheikhul Khadim mooy mu jaddit bi ñu mujj a teg bët, nga xam bi mu ñëwee lépp la yeesal, lépp yeesal na diine islam ji. Fekkoon na xam-xam ñu doyadil ko mu yëkkati ko, fekkoon na alxuraan ñu koy fowe mu aar ko, fekkoon na lislaam ñu bëgg koo sànk mu taxawu islam ba mu sauvé. Taxawal na fi liggéey boo xam dootul jeex, réew yëpp xam mbiram, taxawal fi yoo xamante ni ñëpp xam nañu lii lislaam ay dëgg, gën a bëgg yanant bi. Kon moom mooy mu jaddit bi. Kon képp koo xamante ni daal Yàlla defalu la tawfiix ba nga gëm ko, amoo droit di ko weddi moom. Waaw, weddi moom gaañu rek ngay def. Waa kay, kon jërëjëf ci laaj yi fi jotoon a rot. Maa ngi sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di leen baalu àq, di leen baal. Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp. Jërë ngeen jëf.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.